Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di Touba Xelcom TV. Abonné leen tey partage vidéo yi.
Muy shahru Ramadan, comme ni ñu ko baaxoo defee rek, chaque waxtu wi ñu amal jotaay yi paas nag, ñu ànd ko suñu kilifa tey suñu jëriñ. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala may ni fan gudd ak wér ak xam-xam bu bëri lool tabark. Te dana ko ànd ak kenn ci kilifa yi rek, muy suñu kilifa te suñu rakk, ñu ànd ak moom ci teggin, ñu koy wax Serigne Saliou Souran. Bisimilah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على آخر المرسلين محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, rawatina mbokki sig bi yi nga xam ne mooy Sahadatou Toulab, di leen ñaanal bu baax a baax suñu Borom eggal leen fa leen bëgg àgg. Tey nuyu ñu teew fii ñëpp, tey ñaanal ñëpp, te jiital nuyu bi Cheikh Mahamadou Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ba lim na ma liggéeyal maamam ji tedd ja, suñu Borom may ko ko ma eggale ko ni ko bëggee. Ginnaaw loolu nag, ñu nuyu ki nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti, di Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ, moom it di ko ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram, ba li nga xam ne bëgg na kaa liggéeyal maamam ja borom daaru, suñu Borom may ko kàttan ba may eggale ko. Ginnaaw loolu tamit, ñuy ñaanal ki nga xam ne maanaam suñu buntu xam-xam ginnaaw Yàlla ci moom la tàmbalee, mooy Cheikh Abdourahman, di ko ñaanal nga xam ne moom yoon wi néewaane nga gis ku mel ne moom, di ko ñaanal suñu Borom may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, ba lim na ma liggéeyal lislaam, suñu Borom defal ko woon na ko bëggee. Ginnaaw loolu nag, ñuy nuyu waa daara jëpp, te jiital nuyu bi suñu jëwriñ, suñu kilifa Cheikh Abdoulaye Ndiaye, di ko ñaanal it suñu Borom may ko xam-xam bu bëri, maanaam suñu Borom yokk xam-xam bi ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Abdourahmane, suñu Borom may ko ko ni mu ko bëggee. Bu ko defee nag, maanaam ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñuy tax a jóg, muy tomb boo xam ne tomb bu am solo la, muy tomb boo xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama, muy teggin. Teggin nag daa nekk loo xam ne maanaam doomu aadama faaw mu koy jëfandikoo ci dundam, nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci moom, ndax dana tax ay mbiram yu bari bari maanaam gën a mën a jàppandi bu amee ay teggin. Ndax ba sëriñ bi waxee ne wa huwa allazi ja'ala husnal adabi yuxfi jahalatan wa quba nasabi, sëriñ ba mu waxee ne maanaam teggin boo ko amee nag, ak donte danga bokk ci askanu woo xam ne askanu réer la sax, maanaam da ngay nëbb, day nëbbu réer. Ku la gis daal day jàpp ne boroom xam-xam nga ngir teggin ya nga amee rek. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax. Te suñu Borom, sëriñ bi wax na ne maanaam waqas ahlul ilmi wal aadaabi bil fawzi bis sawaabi was sawaabi. Suñu Borom ñi nga xam ne dañoo am xam-xam da leen a teral, daal leen def ñu tuuf si jub ak ci yoon. Ñi nga xam tamit dañoo am teggin, suñu Borom da leen teral comme ñi nga xam ne daa teral ñi am xam-xam, borom xam-xam yi, comme daal ñu leen teralee la teralee ki amee teggin. Kon nag Yàlla na ko Yàlla may. Ba tey suñ bi daa wax ne maanaam teggin lépp lu nit di wut rek ci àdduna, moom la war a gën a sonne ngir am ko. Wa huwa fi daarayni xayru kanzin wa xayru ma'taza bihi su'izi. Maanaam teggin mooy gën di koom, maanaam nit ki lépp lu mu wut rek ci teggin ci la war a gën a góorgóorlu. Waaw, moo gën ci li nga xam ne nit ki maanaam moom lay wut di si teddee, teggin moo ci gën. Ndax li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ani niiraani, ndax teggin maanaam Dalay jegele, maanaam boo ko amee dalay jegele àjjana, di la sori sawara. Te ba tey teggin boo ko amee, maanaam day tax say dëkkandoo di la tagg ngir teggin ya nga amee rek. Waaw, kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ba tey sëriñ bi am na lu ñu wax ne sax moom dañ koy laabiré, mu ne laabiré ñu laabiré joo boo xam ne maanaam dana jeñ texe ji, bu ñu ko jubloo te jëfe ko dana jeñal ak texe ji. Laabiré boo xam ne dañ koy laabiré ngir jëm Yàlla subhanahu wa taala. Daal di ko wax daal ne yoonu teggin nag maanaam moo di mag mi daal di yërëm ki nga xam ne moo ko féete ndaw, yërëm ko comme ni nga xam ne noonu la yërëmee rakam. Xale bi tamit daal di weg mag mi kem ni nga xamee ne noonu la wegee magam bi mu bokkal ndey ak baay. Loolu nag kenn ko ne bu ko defoon kon maanaam lépp dana yomb. Ba tey sëriñ bi daa wax ne bokk na ci teggin maanaam nga def sa morom comme ni sa bopp, lépp loo xam ne bëggal nga ko sa bopp rek nga bëggal ko sa morom, lépp loo bañal sa bopp nga bañal ko sa morom. Loolu tamit boo amoon ba léegi lépp dana jàppandi, maanaam nga def sa morom yéen ñaar rek ngeen ñoom. Ba tey sax yonente bi am na hadis bu mu indi woon, bu fil hadis: laa tazaalu ummati bi xayri maa daama saxiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saxiraha. Mu ne sama xeet daal li fekk maanaam mag mi mi ngi yërëm ndaw, ndaw tamit di weeg magam, li fekk loolu mi nga am sama xeet rek, kon aw yiw du dañ ci sama xeet bi. Kon nag mbokk yi, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Te teggin tamit daa nekk loo xam ne maanaam ki nga xam ne daa am xam-xam da ngaa war a takkaayoo, ak ki nga xam ne day xamlu ba léegi da ngaa war a takkaayoo, ak ki nga xam tamit daa am xel da ngaa war a takkaayoo. Ndax boo amee xam-xam te amoo teggin, daanaka day mel ne amoo dara. Booy xam ne tamit teggin moo war a jiitu, ndax mooy teggin maanaam day tax say mbir yëpp mën a jàppandi. Looy lijjanti rek ànd ak ay teggin day tax dana lijjanti mën a gaaw a jàppandi ngir teggin yi nga amee. Maanaam képp koo xam tamit maanaam teggin daal mooy bopp jikko, maanaam ñëpp dañ kaa war a jikkoo daal, lépp lu ñu jikkoo rek moom la war a jikkoo. Képp koo xam tamit dangaa wét ci teggin, mooy amoo daray teggin, faqad ta'attala wa zaara ba'idan ilal xalqi kullama raahu ahadan maqatahu wa za'imahu. Képp koo xam da nga see wéet tamit, da ngay mujj maanaam ñëpp dañ lay bañ, mbindeef yi dañ lay bañ, suñu borom daal lay bañ. Moo xam ne ku la gis ngay ñëw rek day gaaw daal di yokkat, nga xam ne koo toogal rek day gaaw doyal sëkk, bëgg gaaw ba nga jug ngir sa ñàkk teggin. Kon nag mbokk yi, nañ ko wattandiku bu baax a baax. Mu ne tamit bokk na ci teggin maanaam laabire képp koo xam ne gis nga ko mu leer na nañ ne lii boo ko waxee dana ci jëriñu, dana ci amee ak jub, nga laabire ko te Yàlla tax. Te tamit nit ki wër da gis boppam ba jàpp ne maanaam nit ñi dañ kaa yore ak daa war a torox lu doy na boppam, jàpp ne moom mooy yore ñëpp ak. Waaw, daa war a jàpp ne moom daal yeyowut ak màggal, daa war a jàpp ne ñi ñee yooyu màggal, te may jàpp ne moom daa yeyoo ak màggal. Loolu moom boo ko defee, insha Allah rabbi danga jëriñ. Qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu: fala tujalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. Ba léegi sëriñ bi daa wax ne maanaam bul toogaale koo xam ne moo la mag ci lu dul lor, lu mel ne ngeen bokk daara di jàng xam-xam, wala lu mel ne ngeen bokk foo xam ne di ngeen fa dëkk, wala lu mel ne ngeen bokk foo leen dundee. Lu dul loolu rek Bul bokkaale moom di toog, ndax loolu bokkul ci teggin. Te maanaam bu demee ba nga xam ne mënut a ñàkk da ngeen bokkaale, maanaam na nga toog ci suuf, moom mu toog ci kaw lal. Waaw, bu mu toog ci kaw lal bi, yow nga toog ci kaw lal. Bu toogee ci kaw, na nga toog ci suuf ngir màggal ko rek. Te boo toogaale moom, na nga ànd ko dal, ànd ko wegu, daal di ànd ak xeeb sa bopp nag. Waaw, te tamit boo toogaale moom ba léegi, bu jël see tànk tàllal ko ci kanamam, wala nga ne ko jàkk rek di ko xool, loolu ëpp naa def. Boo jàkkaarloo moom daal, na nga damm sa gis, say tànk nga bank ko, daal di toroxlu lool, wan ne ko ne toog ma toog yow daa mënut a ñàkk rek, waaye kon du am. Ba léegi suñu borom sax waxoon na yonente bi ne waxal ñi nga xam ne ñooy way gëm ñi góor ñi, ñi damm seenu gis: qul lil muminina yaxuddu min absarihim wa qul lil muminaati yaxudduna min absarihinna. Waxal way gëm yi góor ñi, ñu damm seenu gis, ak way gëm yi jigéen ñi, ñu damm seenu gis, ndax xool bopp dafa baaxu. Ndax yonent bi sax am na hadis bu ci noonu mu ne: anna rajula la yanzuru nazrata yanqalu biha qalbuhu kama yanqalu adimu fi dibaa. Mu ne maanaam doomu aadama bi dana xool, du xool ba xool loo xam ne dana yàq xolam, comme ni nga xamee ne si bi noonu la yàqee ab der, te loolu ëpp naa def. Kon nan koo tandiku bu baax a baax. Ba tamit ba tey maanaam bokk na ci teggin layyinil qawla li kulli naas, maanaam booy wax ak nit, nooyal say wax. Loolu tamit bokk na ci teggin, ndax booy sàkku si nit dara, nooyal say wax dana tax la ngay sàkku si moom nga gaaw koo amee. Ndax sëriñ bi waxoon na ca Masaalikul Jinaan: wa kalimatun tayyibatun aydan tafi misla tasadduqin bi qawli salaf. Mu ne maanaam nga waxoon nit baat bu teere ba mu bég sax, loolu du la ci bindal ci yaabay sarax. Kon mbokk yi, loolu war na cee góorgóorlu bu baax a baax, comme ni ko borom xam-xam yi waxee. Wa minal adabi, ba tey maanaam bokk na ci teggin, foo fi xam ne maanaam da nga àndaale koo xam ne moo la mag, nga ànd koo xam ne moo la mag ci tukki, wala nga ànd ak moom rek dem fenn, maanaam na nga ko fonk bu baax a baax. Nga ànd ak moom ci tukki wala lu bokk te moom, na nga ko fonk bu baax a baax. Te ba tey bu toogee ci kaw, na nga toog ci suuf, bul ànd ak moom ci toog ci kaw lal, loolu ëpp naa def. Ba tey bu bokkaale moom ba lekk ñëw, na nga liggéey bàyyi ba wax la bismillah, nga doog a tàmm tijji, doog a dugal sa loxo. Te boo leen demee bay lekkit, na nga xool la nga xam ne moo gën a am solo ca bool ba, nga ëffal ko. Fa asiruhu, na nga ko ëffal. Na nga xool la nga xam ne moo ëpp solo ca bool ba, nga ëffal ko. Te loolu tamit bokk na ci teggin, te loolu boo defee danga jëriñ. Ba tey maanaam na nga koy jàppal ay bagaasam, maanaam boo ànd ak moom ci tukki, na nga koy dimbale bu baax a baax ci lépp loo xam ne rek yaa ngi si ne nga koy dimbale, di ko ñàppal ay bagaasam, lépp lu mu aajowoo rek jëm ci yow rek nga daal koy defal. Loolu moom insha Allah rabbi bu ko def danga jëriñ. Ba tey sëriñ bi am na lu ñu wax ci maanaam nit ki bu bëggee ak dundam gën a yomb, mu ne: wakun maa naasi jamii'an dahraka kamaa tuhibbu an yakunu ma'aka. Maanaam nit ki ni nga xam ne noonu la bëgg nit ñi di ànd ak moom, noonu la war di ànd ak nit ñi. Loolu ku ko def danga noppal. Lépp loo xam ne bëggoo ku la ko wax, nga bañ kaa wax kenn. Lépp loo xam ne bëggoo ku ko wax sa baay, nga bañ kaa wax baay jàmm. Lépp loo xam ne bëggoo ku ko wax sa mag, nga bañ kaa wax magi jàmm. Loolu ku ko def, sa dund dana yomb lool. Ba tey sëriñ bi am lu ñu wax: wala taqul li ahadin kazabta aw qulta xayran aw axtata. Mu ne maanaam nit ki bu mu wax ba àggal nga ne ko fen nga wala nga ne ko juum nga, ndax loolu am naa def lool. Ak donte dafa nekk koo xam ne sax gone la, bul ko ko wax, ndax gone Boo ko waxee mën naa dem ba màgg di ko wax ay moroomam, wala mu koy wax ñeneen ñoo xam ne ñoo ko mag. Boo waxee mu ne sama baay li la ma daan wax nangam nangam, te loolu ëpp naa def. Maanaam nit bu waxee loo xam ne xamoo ko, na nga ko ko dëggalal. Waaw, wala nga ne ko maanaam ni nga ko waxee nii daal jàppee ma ko woon noonu, wala nga ne ko nangam laa ko yaakaaroon, wala nga ne ko dama kaa réeré woon daal, ni ko wax xamee ma ko woon noonu. Wax ko wax joo xam ne dana ko bégloo te du ko merloo. Lu boo ko defee danga jëriñu insha Allah. Qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu: wa awid lisaanaka an taqula xayran. Mu ne sëriñ bi ba tey daa wax ne sa làmmiñ na nga ko tàmmal wax yiw, sa làmmiñ na nga ko tàmmal wax yiw. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Mu ne yonent bi sax waxoon na ne képp koo xam ne daa gëm Yàlla ak bis penc ba, na ngay wax aw yiw wala nga noppi. Ba tey sax am na ab woykat boo xam ne inna lisaana ya'taadu lima awat, làmmiñ daal li nga ko tàmm rek lay tàmm. Kon nag sa làmmiñ na nga ko tàmmal wax ju baax, ndax boo ko tàmmalee wax ju bon mën ngaa toog ci kanam ay kilifa rek jékki-jékki génnee ko te doo ko tey, te boobaa dañ ci am yaraange bu baax a baax. Kon nag li gën mooy sa làmmiñ nga tàmmal ko wax yiw, nga xam ne lépp loo xam ne da ngaa tàmm rek boo koy def doo ko tey, kon nga tàmmal ko wax yiw moo gën. Wa min adabil majlisi, ba léegi maanaam dañu indi teggin yoo xam ne boo toogee ci jotaay moom war a sàmmonte. Ba léegi maanaam fekkoon ne da nga nekk koo xam ne da nga daan tux, nga dem ba toog ci jotaay, nga dem ba bokk ak ay nit, kon ba nit ñoo xam ne dangeen a bokk ab oto wala ab avion, wala ngeen bokk kër goo leen nekk, wala ngeen bokk garab goo leen feexloo yu mel noonu, maanaam tux ba nga daan def na nga ko bàyyi, na nga ko bàyyi ngir bañ a lor nit ñi. Waaw, ndax mën naa am mu am ñoo xam ne dañoo amee tawat wala dañoo woor, te boobaa boo fa tuxee seen kanam rek da nga leen lor. Te yonent bi waxoon na ne laa darara wala diraaran, bul lor ku la lor, bul lor ku la lor, lor ku la lor nag ëpp naa def lool. Kon nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey maanaam bokk na ci teggin yi nga xam ne boo toogee ci jataay moom nga war a sàmmonteeg, maanaam ay nit buñ toogee ci jataay ba nga xam ne kenn nit jóg na, mu jug mel ne day faj ay soxlaam, wala mu mel ne day naan, wala muy def leneen rek. Kon daal fan toogoon bu nit ñi nekk di ko njëkkandoo wala dara, ndax loolu ëpp naa def. Kon daal fekkee leen ne nañ ne ka dem moom du ñëwaat, nañ bàyyi ñu toog fa rek, waaye saa yu demee ba ñëwaat ba soxla fa mu toogoon, nañ ka yaatal may ko mu toogaat fa. Waaw. An Abi Hurayra radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala: iza qaama ahadukum min majlisihi summa raja'a fa huwa ahaqu bihi. Rawahu Muslim. Mu ne maanaam jëlee ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi wax na ne bu kenn ci yéen toogee ci jataay ba jug, bu ñëwee ba delsi, maanaam fa mu toogoon moom moo fa gën a yey, da ngeen ko may mu toog fa, moom moo fa gën a yey. Kon nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey maanaam bokkut ci teggin nga fekk nit toog nga naan ko jugal, loolu ëpp naa def lool. Fekk nit toog nga naan ko jugal, fekkee daal amoo foo toog foofa, na nga sàkku si ñuy toog foofa kenn mu yaatal la nga toog. Boo defee ñoom ñi daal di yaatal defaraat seen toogaay ba nga xam ne ñëpp danañ mën a xaj, ñëpp danañ mën a toog. An Ibnu Umar anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jëlee nañ ci Ibnu Umar mu wax ne qaala: laa yuqimanna rajulu rajula min majlisihi summa yajlisu fiihi, walakin tafassahu wa tawassahu.
Mu ne maanaam Ibnu Umar wax na ne Yonent bi waxoon na ne bu kenn yëkkati kenn ci yéen ci jotaay, maanaam boo ñëwee ci jotaay rek na nga fexe ñaan kenn ba mu yaatal la, na ngeen yaatalante daal ba ñëpp xaj ngeen toog, waaye bu kenn yëkkati kenn ci jotaay, loolu ëpp naa def lool, na ngeen yaatalante. Wa fil ayatil karim: yaa ayyuha allazina amanu iza qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu yafsahu llahu lakum, bi nekk ci suratul Mujaadala. Suñu borom ne yéen ñi nga xam ne dangeen a gëm, kenn ci yéen bu ne yaatal leen jotaay bi, comme na ngeen yaatal, ndax boo leen yaatalee rek suñu borom daal leen yaatal. Kon nag mbokk yi, nañuy yaatal bu baax a baax. Ba tey maanaam bokkut ci teggini lislaam nga fekk ñaari nit daal di toog, nga ñëw toog fi nga xam ne mooy seen diggante. Loolu ëpp naa def lool. Ci lu dul baaraam ñu ne la toogal, waaye lu dul loolu rek bu fekk ñaari nit toog ñëw jéem a toog seen diggante. Fekkee maanaam da nga jéem a wut ku la yaatal daal ba nga dugg, waaye bu fekk ay nit toog ñëw bëgg a toog seen diggante. Fa an Suhayb qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxillu li rajulin an yufarriqa bayna isnayni illa bi iznihima. Rawahu Abu Daawuda wa Tirmisi. Mu ne jëlee nañ ci Suhayb radiyallahu anhu, mu ne yonente bi wax na ne daganut daal kenn ci yéen rek fekk ñaari nit toog mu ñëw dugg seen diggante ci lu dul seen diggante. Waaw, ba leen fekkee ñaari nit toog daal, na nga def naa bañ may la nga toog, waaye bu ñëw dugg seen diggante. Ba tey maanaam bokk ci teggin nga ñëw fekk ay nit toog daal di wër, daal di kuréel, nga ñëw dugg seen digg, loolu bokk ci teggin. Day mel ne kon wormaaloo nit ñi, joxoo leen cër. Faqad rawaa Xuzayfatu bnul Yamaan anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam laana man jalasa wastal xalqati. Rawaahu Abu Daawud bi isnaadin xasanin. Mu ne maanaam jëlee nañ ci Xuzayfa ibnul Yamaan, mu ne yonente bi rëbb na ki nga xam ne daa fekk ay nit toog mu ñëw dugg ci seen biir. Loolu ëpp naa def lool. Te jamono ji dangay gis ñoo xam ne maanaam ay magi jëmm lañ, jànguñ, xamuñ dara, ñoom ñoo koy def. Ginnaaw nag ñun suñu borom tawfeexal nañu ba xam nañ as néew rek, dañ ko sante Yàlla bu baax a baax. Wa kullu ma qalla bi iktifaa'i xayrun min al kasiri zil anaay. Xam naa nag bu ko defee maanaam dañuy yem foofu rek, ndax maanaam lépp loo xam ne dafa gàtt, ni ko sëriñ bi waxee woon rek ci noonu, lépp loo xam ne dafa gàtt pare daal di am njëriñ moo gën li nga xam ne daa bari amul benn njëriñ, dina jural ak coono rek. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaanal sëriñ Abdourahmane Mbacke, suñu borom yàggal ko fi lool ba li mu bëgg a liggéeyal yoon yi suñu borom may ko kàttan bu mu koy eggalee. Di ñaanal suñu jëwriñ Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, suñu borom yàggal ko fi te yokk xam-xam bi te may ko ngërëmal sëriñ Abdourahmane. Di ñaanal it ñi nga xam ne ñoo nekk ci sig bi, ñu Sëriñ Saliou Gueye mi ak Sëriñ Bilal Dramé, fi nga xam ne maanaam bëgg nañ faa àgg rek, suñu borom yeggale leen fa comme ni nga noonu lañ ko bëggee. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.